Asalaamaaleykum, man la Yàlla, man la Ousmane Ba Goto. Man maa ñëw pour ñu yeggale waxtaan bi. Yënguma trop tey parce que xam nga rek nekk ci ay bagages, mais ñu ngi def la ñuy def, def la ñuy def ci suuf quoi. Dégg la liggéey laa leen ndax liggéey nañ tey, du ngeen liggéey de bu neexee Yàlla. Anyway, combat bi day continuer, dafay continuer, day continuer. Cette fois-ci amuñu choix bi quoi, amuñu choix bi. Il faut mu continuer, il faut Macky Sall dem. Fii ak demul dara doo arrêté, on va continuer quoi, guddi rek. Te aussi benn mbir bëgg naa booy xam ko mooy buur boo ko bëggee jot da ngay attaqué dag yi ba noppi. Dag yi boo leen jàppee rek ba éliminer leen, dag yi ngay éliminer quoi. Dag yi boo leen éliminer rek, buur da nga koy jot wala day daw. C'est-à-dire ministre mi, gars yi ko jege yi, kër gars yi, xam nga, xam ngeen fu may waxee quoi. Instant bi amul déglu ma Demba, amul déglu ma Samba, amul kuy wax ñu déglu ko quoi, parce que à chaque fois c'est la même chose. À chaque fois rek bu ñu laalee seen intérêt rek ñu génn quoi, ñu génn jéem a wax wala def ay actes yoo xam moom pour wàññi doole gars yi quoi. Buñ ko accepté, buñ ko nangu quoi, comprendre nga? Et pourtant buñ nekkee fii di jàpp Sonko, di ko dóor, di ko gazer, di ko sànni ay bagage pour ay liquide pour assassiner ko, ah, di ko accuser ay viol, di ko ñàkkal fula, di jàpp nit ñi, di dóor, di rey, est-ce que gis nga leen ñu génn wax? Kenn ci ñoom génnul wax, amul kenn ci ñoom génnul wax. Mais buñ demee ba xam ne affaire yi mu ngi bëgg a jaxasoo fu mu doon ne, parce que seen intérêt moo commencé nekk en jeu, ñu commencé génn di wax quoi. Léegi nag instant bii nii affaire baax na quoi. Ils ont leur maison, ils ont des biens quoi. Léegi nag yéen jeunes yi, yéen a amul dara te mën ngeen am dara. Ko jël na pouvoir bi, bu neexee Yàlla dina teg ay mécanismes yoo xamante ni dina permettre ñëpp liggéey, ñëpp gagner seen vie honnêtement, police respecte population bi, justice respecte population bi quoi, comprendre nga? Donc suñu responsabilité la pour ñu continuer combat bi quoi, amul tekki tànk. Instant bi bu ngeen gisee li Anita Diop di def, xam nga Anita dafay jël di poster ay photo, bu poster ay photo, police di dem di jëli, comprendre nga? Donc ça veut dire que bu ñu perdee combat bi rek, ñoom ñëpp dinañ leen jël si. Police fekk 50 ans yu ñu jëm dañoo dugg ci kër yi di récupérer ñun, di leen jàpp, di leen dóor ak di leen assassiner quoi. Léegi nag Sénégalais yi nekk ci diaspora bi aussi, ngir Yàlla ak yeneen tamit, jàpp leen booy yi nekk ci terrain bi quoi. Ku ci mën a yónnee xaalis Bentaleb Sow. Bentaleb Sow moom yàgg naa leen ko wax, dafa jub, mooy patriote bi gën a jub ci patriote yi après Ousmane Sonko. Moom wóolu naa ko à 1000 % quoi, comprendre nga? Mën ngeen suivre passam aussi ak Abdou Aziz Sall aussi, ñu ngi def liggéey yu extraordinaire, comprendre nga? Ñaar ñooñu wóolu naa leen. Lu jëm ci Hannibal Djim ci biir en ce moment te dañ ko war a bàyyi. Donc suñu responsabilité la ñun ñëpp ñu jàppale, ñu jàpp ci combat bi quoi. Financement ñu nekk diaspora bi, ku ci mën a jàpp rek ñu jàpp ci quoi. Léegi nag moo ci gën a tuuti, liggéeyuñ te duñ liggéey bu neex a Yàlla. Man maa doon ko wax, seen système yëpp laa bloqué. Man Ousmane Ba maa ko def, nëbbu ma ko, comprendre? Te des na yeneen, des na yeneen quoi. Voilà, donc le combat continue quoi.